Omar ibnul Xataab ci xare boobu yi moo rey nijaayam ja ñuy wax Aas Ibnu Hisham, ba tey moo ko rey. Kon loolu ñu ciy jàngi pas-pas bu dëggu lan lay tekki ci nit. Wax nañ ne biñ demee ba yëfar yi nag ñu gañe leen, bañ nangu ngañaay li nga xam ne ñu ngi jàpp di gurgur di indi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di indi di indi di teg di yeew. Booba Sa'd ibn Mu'az mi ngi taxaw ci bunt bi di garder bunt bi, buntu néeg bi yonente bi nekkoon. Yonente bi xool gis kanam gi mu mel ni dafa soppiku, mu ko daa mel ni li ñuy def daf laa neexul. Mu laaj ko loolu, mu ni ko wallaahi yaa rasulallah, man li ma bëggoon mooy lii mooy xare bi ñu njëkk xare suñu diggante ak yéefar yi. Jàpp gi ñu leen jàpp ay prisonniers dafa ma neexul, li ma bëggoon mooy ñu rey leen, kenn bañ fa des. Ni ko lii mooy première guerre, rayoon leen moo gën ñu leen jàpp ay prisonniers. Ni ko naqari gi ma naqari loolu laa gis moo tax. Ukasha Ibnu Muhsin wax nañ ni jaaseem dem na ba damm ci bis boobu. Ba bu ñëwee jàmbat ko yonent bi, yonent bi jox ko, jël aw yat jox ko, ni ko demal nga xeex ci lii. Waaye ba mu demee ba mu yëkkatee mu doon jaasi, jaasi jooju continuer na di ci xeex ba ci xareb murtadoon yi, xareb ñi murtadoon, ci lañ ko mujj rayee, te boobu jaasi jooju mi ngi ànd ak moom. Loolu ba tey ci yi feeñ ci waqaatu Badrin ci la bokk. Gannaaw bu xare bi demee ba jeex, Mus'ab ibnu Umayr dafa romb mbokkam ma ñuy wax Abi Aziz ibnu Umayr, fekk kenn ci lansaar yi jàpp ko di ko yeew, te ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga lu mu wax lansaar yi ba dañu ko takkal bu dëgër, ndax yaayam borom alal dana ko jot. Mbokkam moom yi ni ko waaw, ndénkaane bi mooy moom ngay dénkaane ci man. Mu ne ko doo sama mbokk, kii di la yeew mooy sama mbokk. Ñu xamee seen fa seen pas-pas toll woon ñoom, fa seen pas-pas toll woon. Wax nañ ne biñ demee ba xare bi jeex, ba ñuy jël yéefar yi, ba yonte bi digle nañ jël yéefar yi yóbbu leen ci biir bënn gi, dañoo jàpp ci tànkub Utba ibnu Rabia di ko xëcc yóbbu jëme ko ci bënn ga. Yonte bi xool doom ji muy Abu Xusayfa, ñuy diiri bàyyam noonu di dugal ci bënn gi, mu gis kanam gi soppiku. Yonte bi ko dafa mel ni sa mbirum baay dara dala cee dañ cee am xalaat. Mu ne ko umu benn sikki sàkk mbaa dégg mu dee ma am ci sikki sàkk, waaye damaa xamoon ci moom xalaat, am ab xalaat bu rafet akum xel ak ngëneel. Ma yaakaaroon ni xalaatam bu rafet boobu dina ko indi ci mu doon jullit. Loolee ma doon yaakaar te amut, mu dem ba dee ci lii, loolee rek moo naqari. Waaw, ni ko du leneen. Yonent bi ñaanal ko aw yiw. Xare bi dégg nañ ci maanaam kilifa nu mu war a doone kilifa, kilifa nu mu war a doone kilifa, dégg nañ ko ci xare bi. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama biñ demee ba loolu yi mu doon dogale ji muy jëggub waa Quraysin boobu yi, mu dem ba xibaar yi wax ko ni ko waa Màkka jóg nañ di xeex si ak yow te mbooloo mu bare bari lañ. Lam jëkk a def mooy dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom. Ma jubloo wax ni diisoo kon kilifa gune ak loo yilif ak nu mën a toll rek, jox nañ la ndigalul ngay diisoo ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci li ngay liggéey. Loolu ba tey ci kuy roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu dañ koy dégg foofu, dañ koy dégg ndax ab yonent ak nubuwa dara fetiwu kaw, ndax ak nubuwa balaa yonent, balaa Yàlla tànn kenn di ko def ab yonent, day xool ba mu doon, ba mu bokk ci ñi gën a mat am xel ci nit ñi, day xool ba bokk ci ñi gën a mat aw askan ci nit ñi, day xool ba léppam complété mu doon ko tànn ab yonent. Yàlla du tànn ab yonent boo xam dañ koy xeeb, te teewul bu problème amee day dajale mbooloo mi waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom. Kon li ñuy wax istibdaad bi ra'yi, te mooy gëm sa xalaat ba xalaat ba benn xalaat doo ko reconnaître, loolu du jikkoy diine, te niteeg léegi laajatu ko ak nite laajatu ko ba tey, du diine du nite. Yonent bi daf leen dajale kenn ku ne génnee xalaatam. Naka noonu biñ demee ba jàpp prisonniers yi, daf leen a dajalewaat laaj leen kenn ku ne mu ne la lu ci sa xalaat nga génnee ko. Naka noonu bi mu demee bi mu jëkkee wàcc ci ab béréb ci barab ci Badar, Xubaab ibnul Munzir laaj ko ni ko ndax béréb bi day béréb bu la Yàlla wàccee nga xam ne mëneesu koo avancé, mëneesu koo arrière? Mu ne ko déedéet, ab xalaat la rek ak mbirum xare ak i pexe.
Mu ne ko kon fii baaxul, nañ avancé. Yonente bi dafa daal di jóg ànd ci xalaatam boobu, ñu dem defi ko. Kon ñett yooyu yëpp danañ ci dégg ni, danañ ci jànge ni kilifa gum mën a doon yell na ci moom muy diisoo ak nit ñi ak di déglu seeni xalaat di ko jëfandikoo. Dégg nañu ci ni mbooloom jullit mu mën a doon, mbir ma ñuy doxee dafa war a doon ak diisoo ci seen diggante. Wa amruhum shura baynahum la alxuraan wax. Moom yonente bi ci boppam it Yàlla ne ko wa shaawirhum fil amri. Kon jëfandikoo na ko, leeral ko nit ñi ñu war koo jëfandikoo. Xare bi danañ ci gisee jullit yi xër guñ xëroon ci yonente bi ak bëgg guñ ko bëggoon ak xër guñ xër ci mu mucc. Loolu ñu ngi koy jànge ci waxi Saad ibn Muaz jëm wax ne yow yonente bi dañu laa bëgg a tabaxal defaral fii ab nekk nga nekk fi, ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk ba noppi nag nga bàyyi ñun ñu dem xeexe ak noon yi. Bu Yàlla dogalee nu gañe mooy liñ bëggoon, bu Yàlla dogalee safaan ba nga mën a war ci sa war waay wi daal dem Madina, ndax ay nit a nga fa joo xam ni ëpp ñu leen ak cofeel ci yow, buñ xamoon ne da nga xeex danañ ñëw. Kon ko foofu bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yéene gum yéene mu mucc ba mu gënal ko jëmmi boppam feeñ na fa. Naka noonu wormaal gum wormaal mbokki jullitam ba lim gëm ci boppam ak ni mu gëmee ni noonu la soppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu gëmee ni noonu la toppee ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la gëmee ci ñoom loolee, gëmee na ko ci mbokki jullitam loolu, ndax gëm na ne nii mu taxawee ñooñee taxawaay boobu lañ taxawee. Loolu ab dars bu am solo la bu ñu war a jàng, ndax bu ñu ko jàngee ba tey lu bari ci ay juyoo mën naa bañ a te am, ndax lu ci ëpp ci ay juyoo ñaare ci diggante nit ak nit la koy faral di andi mooy nga gëm sa gëm-gëm jàpp ni lii yow képp la ko Yàlla jagleel, nit ñi amuñ ko. Moom itam mu gëm ab gëm-gëmam jàpp ni lii moom képp la ko Yàlla jagleel, nit ñi amuñu ko. Bu boobaa ak wuute lay daal di andi. Waaye bu fekkee li nga gëm ci sa bopp, gëm ni xalaat bu rafet boo am wala xam-xam boo am wala pas-pas boo am mi ngi ci sa moroomum jullit mi, benn juyoo mën naa bañ a am seen diggante, ndax bu boobaa da nga koy jàppee ni nga jàppee sa bopp, comme ni Sëñ Tuubaa di leerale mbirum yar ci njëlbeenu Nahju Xadaa il Haaji, muy wa jaalu mislika ka nafsika sawa, muy sa moroom na nga ko def ni sa jëmmi bopp. Saxaaba yi dañ ko daan dund, moom ci jëmmi bopp mit moom la dund, ndax lim ko dunde mooy ginnaaw waxut ni léegi bàyyi leen fi turuq yëpp te ñëw ci sama tarixa, waaye dafa wax ne kenn ku ne fa nga nekk na nga xam ne ak dëgg ko sosoon, ñoom ñëpp alxuraan ak sunna moo leen tax a jóg, foo fi nekk da nga àgg ci Yàlla. Kooku léegi xëccoowut. Waaw, léegi nag xëccoo boobu yi nga xamante ne léegi mooy yàq àdduna, yonente bi dindi woon ko ci xolu saxaaba yi ba dunduñ ko, ñun Serigne Touba bi mu ñëwee daf ko dindi ci suñuy xol. Léegi nag lan fas yéene, lan war a fas yéene nag mooy bañ a dund lim nuy woo. Bu ñu ko dundee rek lépp lu mu bëgg dina am, lu mu bëgg dina am, te coow di jib. Waaw, ndax li mu bëgg taxawal lépp taxawal nañ ko, taxawal na ko moom te yëkkati woon gànnaay, waaye lépp ci kaw xikma wal maw'izatil xasana ci la ko def. Kon loolu dégg nañ ci cofeel gi nga xam ne moom la saxaaba yi amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak warmaal gi ñu warmaaloon seen morom. Itte nag lu mu am solo la, itte muy am itte ci li ngay def ni te mooy ar-ruuxul maanawiya, mooy nga am itte. Bokk na ci sabab yi tax nga ñaay li am ci bis boobu. La koy mën a may nit nag mooy lii mu jóg di ci yëngutu, mu gëm ko, mu xam ni mu toll, mu gëm ko, mu gëmee ko ni mu ko war a gëmee. Loolu boobaa moo lay may itte ba mu jaral la sa bakkan. Itte moomu daa doon lu mënta ñàkk ci nit. Bari na lu mënta taxaw te ñàkk itte tax mënta taxaw, bari na lu taxaw it loo xam ne ittee ko taxawal. Waaw, 300 nit bu ñu taxawalee dara ci kanamu junni nit ak nangam, itte moo leen ko may. Pas-pas bu dëggu ci xol ni. Waaw, ndax ñoom gëm nañ lii nga xamante ne moom lañ leen woo ba mu dëggu ci seeni xol. Kii nga xamante ne mooy seen kilifa it ñu am ci moom kóolute gu wóor ak doyloo. Ñaar yooyu nag saa bu àndee rek nit ki itteem mën naa kawe ba lu mu bëgg taxawal mën na ko taxawal. Yàlla am na ay aaya alxuraan yu mu wàccee ginnaaw bu xare Badar jàlle, di ci yëkkati ittee nit ñi. Wax na ne yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zahfan fala tuwalluhum al adbar. Bu ngeen dajeeg ñoom bu leen leen won gannaaw mukk. Wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan li qitaalin aw mutahayyizan ila fi'a faqad baa bi ghadabin min Allahi wa ma'waahu jahannam wa bi'sal masir. Ñoo xam ni kon daw ci ab xare dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi.
Waaw, ndax nim ci tëkkoo ci sawara nii ak merum Yàlla, lépp lu ñu aayab alxuraan bu ñu gis mu tëkku ci nit ñi ci sawara mbaa mu tëkku leen ci merum Yàlla rek, loolu ci kabaayir yi dañ koy boole. Kon az-zahfu min al-harbi ci kabaayir yi la bokk. Dafa bëgg noon yi lu ñu tar tar nga taxaw dëgër te daw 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 say noon moom dara du ko sabab lu weesu am sikki sàkk ci li nga nekk, ñàkk am kóolute ci li nga xam ne mooy dël bi la Yàlla dël. Ndax Yàlla moom lam dële mooy falaa tahinu wala tahzanu, bu leen doyadi, bu leen jàq, wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Daal ni yéenee kawe, waaye nag lay sartub ngeen gañe nag mooy ngeen gëm. Kon ngëm googu mooy lépp.